Maïmouna Ndour Faye, yow da ngaa bëgg a nekk rajo Mille Collines, ngay wax naa nguuru séeréer yi. Fii nguuru séeréer amu fi. Ñun séeréer amuñu nguur. Sénégal moo am nguur. Gouvernement, état, nation, patrie, Sénégal. Loolu jeex na, leer na sa bopp. Yow nag, bu fekkee ba da nga bëgg a nekk la dame Mille Collines, du Sénégal gi lay amee. Li ñu permettrewul Macky Sall ne da ko bandugam gam bam ñu bëgguñu imposer, likkaloo ci ak ay nit ñu nekk ci sous région bi, bëgg a jël en otage Sénégal ba ñu xeex ko ba mu daw exilé Maroc. Ku ko fi bëgg a indi, foo mën a bokk, dinañ la xeex. Kene mi lay ngote na paax nan gilwaam. Séeréer nga, séeréer laa, déggante nañ kaa nga i njaɓ keer no. Fii la ñuy raag ak yow ba naaw. Mais barki alxuraanu karim, fii affaire waaso duñ ko fi bàyyi mu prospérer, parce que xamuñu ko. Yéen nag da ngeen xam ngeen leen obsédé mooy le bien personnel ba vous êtes prêt à tout pour brûler ce pays là. Vous êtes prêt à tout, même guerre civile tey bu naroon am Sénégal pour Ousmane Sonko du nekk président à jamais, yéen vous êtes prêt. Waaye vous allez échouer, vous allez échouer. Fii affaire waaso duñ accepter kenn bëgg a def ko débat public, ndax même ca suñ biir kër yi sax dañ koy moytu, ndax ñun xàmmeewuñu wolof ak séeréer ak pël ak loolu xàmmeewuñu ko, te duñu ko mës a xàmmee, duñu nangu it ku ñu ko bëgg a xàmmeloo. Ku ñu ko bëgg a jàngal, ñu gëm suñuy bët. Ku ñu ko bëgg a jàngal, ñu gëm suñuy bët, taf suñuy nopp ba duñu la gis, duñu la dégg. Boo ñu ko imposé nag, ñu won la ne ñun ay gor piir lañu, ñëw jàkkaarloo ak yow, xeex la. Heureusement que Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëfeegu ko. Yow saytaani piir nga, rajo Mille Collines nga bëgg a doon, waaye duñ ko nangu de, duñu ko nangu. Affaire waaso duñu nangu kenn ku koy tudd di tudd ak nguur. Fii amul lool. Loolu moo taal Guinée, taal Rwanda. Rwanda ba muy takk, ku leen waxoon ne ay doomi Sénégal dinañ fa dee, duñ ko gëm. Rajo Mille Collines ba muy taal Rwanda, am na Sénégalais yu nekkoon Sénégal, xamuñu woon ne seen bakkan ca lay des. Ay du yem ci boppu boroom, te loolu moo raw ay. Duñu ko nangu guddi, duñu ko nangu bëccëg, te dinañ la xeex yow, parce que yow lii ngay def yépp manipulation la. Lii ngay def yépp manipulation la pour am li nga bëgg ci Diomaye. C'est une stratégie de manipulation ba nga xam ne dangay jàpp ne da nga koy gëmloo ne ñëpp dañ laa bañ. Bu ko defee yow nga am champ libre di ko ne mu gëm ne yow kese yaa ko bëgg, te fekk yow yaa ko bañ. Yow su sa pexe juboon, Bassirou Diomaye Diakhar Faye du mas a nekk président palais. Li yëpp absence de dignité rek la, absence de dignité rek kese. Waaye la ñu bañaloon Macky Sall, du ñu ko nangul kenn kenn fu mu mën a jóge. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ay waa këram sax wóoluwuñ ko, waa këram sax wóoluwuñu ko. Fa mu dëkk, ña ko jàngal càmm ak mbéy, jàngal ko bay ñebbe, góob, bàcc, bees, wolli, ñooñu sax wóoluwuñ ko, ndax bam laaj na leen ba son mosuñ koo jox. Nga ñëw fii dans une hypocrisie bien bien faite, nga naa ñu ay nguuru séeréer. Ñun amuñu nguur de, Sénégal moo am nguur, nguuru Sénégal moo fi am. Te yow dañ la waroon interpeller directement. Le procureur devait s'autosaisir. Li nga wax est d'une extrême gravité. Da nga foogoon ne liñ xeex Macky Sall ba mu jóge fi, la mu bëggoon ñu dundul, yow dina tax dinañ ko permettre kenn. Sénégal moo gën ku dul kuy sénégalais. Le Sénégal est au-dessus de tout. Un peuple, un but, une foi. On s'en fout des ethnies. Je le répète, on s'en fout des ethnies. Billahi wallahi, su ma nekkoon procureur tey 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 tey, yaa ngi samay loxo. Yow li nga wax foo ko teg? Yow imagine li nga wax. Bàyyi leen bu ngeen di défendre seen intérêt personnel ba taal réew sax, bu ko jaree ngeen def ko. Sénégal xamuñu loolu. Sénégal xam nga lu ñu xam? Dëkk bokk ndey ak baay, dëkk bokk Sénégal, di ko tabaxandoo, lépp lu ñu gis lu bon ñu dindi sànni. May ñëw mu naa ñu ay non, mais vous êtes une vraie menteuse. Ñépp am confiance ci Bassirou ba mu des séeréer yi, ndax laaj na leen ba son ñu bañ. Avec votre sale gueule, vous me faites vomir. Ce débat là kenn waru ko yëkkati Sénégal. Nañu ko doon xeexee Macky Sall, loolu lañ la koy xeexee, noonu lañ la koy xeexee.
Parce que duñu accepter mukk ci réew mi nit ñëw di taal suñu réew mi. Suñu réew mee ñu gënal. Yow bu Sénégal naree takk, yow nga dem génn àdduna, Sénégal des moo ñu gënal. Man tamit bu Sénégal naree takk, man naa génn àdduna, Sénégal des fi moo ma gënal. Te tamit loolu mooy esprit patriotique, ndax dundu 8 millions de 18 millions de Sénégalais moo gën fuuf sama dund gi, moo gën sa dund gi kese, gën sama dund képp ku ma jege. Loolu mooy dëgg. Mais yéen xamee woo leen intérêt personnel ak intérêt général. Seen intérêt rek ngeen topp. Même s'il faut cracher de la merde sur les gens, vous allez le faire. Même s'il faut inventer des histoires qui vont te rattraper dans toute l'histoire, vous allez le faire. Parce que vous êtes obsédé par un égo, vous avez un esprit égoïste capable de sacrifier tout le bien public pour satisfaire vos biens personnels. Baat yu salte yi, nan nga mën a jëw yaroo Sénégal, màgge Sénégal, jànge Sénégal, di ko yëkkati, ñu jàngal la? Yow, c'est comme si tu dis que suñ dégloo sa wax ji, ñi nga xam ne dañ la jàngal depuis la maternelle, bu dee def nga maternelle, parce que ñenn ñi primaire la ñuy commencer directement, depuis primaire ba université, ñëpp ils ont échoué. Personne n'a su t'apprendre ce que c'est le patriotisme, ce que c'est la nation, ce que c'est la patrie. Su fekkee nag ne ñoom échoué wuñu, yow ci naafeq nga nekk, dañ la war a jubanti. Naafeq gu matamat nga nekk, wax juy taal réew. Lool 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 kenn waru ko nangu.
Dañu naan yéen séeréer yi, moytu leen seen nguur bi mu nekk ci nguur yi gën a nasax. Yéen séeréer yi dañoo foogoon am ngeen fula, amu leen fula. Du question ñàkk fula. Moi, j'estime que le président de la République muñ na, contenir na li nga xam ne moom mooy ay émotions, jéem na, mais nag à l'impossible nul À un moment donné, il a décidé de mettre un terme à tout ça.
À un moment donné, il faut savoir
Asalaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Ñëwaat naa ci Maïmouna Ndour Faye. Propos yi mu def nii, dégg ngeen ko, propos yu grave la def. Waaw, parce que man nguuru Senghor fekkewu ma ko, nguuru Ablaye Wade moom, nguuru Abdou Diouf moom fekke naa ko, parce que man 2000 laa njëkk a voté, 2000 laa nekk primo votant, 2000 laa njëkk a voté, voté Ablaye Wade. Kon nguuru Abdou Diouf fekke naa ko. Daaw ma dégg ñu naan nguuru wolof yi wala nguuru séeréer yi, daaw ma ko dégg. Nguuru Ablaye Wade fekke naa ko moom bu baax, ndax 2000 laa ko njëkk a voté, voté laat ko 2007 moom Ablaye Wade. Kon moom fekke naa ko bu baax. Mosuma dégg ñu ni nguuru Ablaye Wade kii nguuru wolof yi, ndax Ablaye Wade wolof la, dëkk Kajoor, dem Kajoor Kajoor, mais mosuma dégg ñu ni nguuru wolof yi. Macky Sall bi muy door a ñëw doon nañ fi jéem a wax loolu, naan nguuru pël yi, di fi xëcc affaire ethnicisme. Macky Sall xëcc na ko fi ba sonn, Yàlla def jàllul. Waaye am na ay éléments yu fi des ba nëgë ni yoo xam ni ñoom ñi ngi continuer di ko xëcc, muy genre Maïmouna Ndour Faye yi. Parce que bu président Diomaye ñëwee nekk séeréer, wala fi contribuer ci président Diomaye, bu ko séeréer yi wotee la ndong du falu. Li ëpp waa sud bi voteel ko, wolof yi voteel ko, pël yi voteel ko, séeréer yi voteel ko. Maïmouna Ndour Faye toog naan da ngay génn ñu naa la yéen séeréer yi, seen nguur gi da ngeen a ñàkk fayda. Même Maïmouna Ndour Faye, loolu man gëm naa ni kenn waxu la ko, mais même buñ la ko waxoon yow, même buñ la ko waxoon, xañ na ñi la ko wax xamuñu dara, xamuñu danger bi ci nekk. Mais yow xam nga, yow moom kenn du ni xamoo, yow xam nga, parce que tukki nga, jàng nga, xam nga li xew ci àdduna bi, gis nga wàllu ethnicisme, wàllu waaso, dëkk yi mu taal ak dëkk yi mu yàq, xam nga ko. Bu fekkee ne nag da ngaa bëgg a taal Sénégal wala nga bëgg a yàq Sénégal ngir say intérêt, loolu ñëpp xam na ne yow bu réew mi doon tàkk te say intérêt di dox, amul problème. Ñi mel ni yéen, su réew mi di tàkk seeni intérêt di dox, amul benn problème. Parce que jamono Macky Sall fii la Macky Sall di rey nit ñi, di tëj nit ñi, di exiler nit ñi, di torturer nit ñi. Yow ngay belli ak ñi mel ni yow, seeni affaire di dox. Loolee nag damaa di ni moom nga bëggaat, moo tax nga bëgg ko jaarale ci wàllu ethnicisme. Waaye boo dajee ku mel ni man, ku xamul dara, ne la yow de seen nguur gi da ngeen a manqué, wala boog yéen seen nguur gi da ngeen a ñàkk fayda, loolu nga wax, maa ngi jégalu ci baatu manqué bi sax, ndax waxoo loolu, da ngeen yéen seen da ngeen a ñàkk fayda. Dama jàpp ni ka la ko wax, da ngay jàpp ni ku xamul dara la, nga yeddu ko, wax ak moom, bañ koo jàllale ci espace public bi. Waaye ñëw ba ci télé, ñëpp di la seetaan, nga naan ñun séeréer yi dañoo ñàkk fayda suñu nguur. Gëm naa ni kenn waxulu ko. Taal réew mi nga bëgg, jaxase nga bëgg. Gis nga lim wàllu waaso lim taal ci ay réew, jéem ngeen ko ci Macky Sall ba sonn, jàllul. Président Diomaye ñëw, yéen a ngi koy commencé waat di ko jéem. Waaye loolu même yow Diomaye dalaa war a na femm. Man gëm naa ne Diomaye ngay liggéeyal léegi moom, man gëm naa ko. Ci coalition Diomaye bi nga bokk, Diomaye ngay liggéeyal, gëm naa ko.
Kon Diomaye war na laa woo ni la lii bu ko waxati. Waaw, parce que séeréer yi doo nga faluñu ma, pël yi fal nan ma, wolof yi fal nan ma, njaago yi fal nan ma. Kan moo mën a génnee Diomaye? Tey boo waxee loolu mu ñu ni séeréer yi dañoo ñàkk fayda. Waa séeréer yi bu ñu amee fulla ñun koy won, pël yi bu ñu amee fulla ñun koy won, joolaa yi bu ñu amee fulla ñun koy won, njaago yi wala wolof yi. Ah, loolu sa wax la yow. Saytaane nag nit la, saytaane day soli yére, defaru ba jekk, toog ci plateau di wax. Ku weddi laajal Rwanda, Hutu ak Tutsi, ñaari xeet yoo xam ni ab télé, ab rajo ko taal, rajo Mille Collines moo ko taal. Ay propos yu grave ñu wax ko fa, ñu dem ba rey fa plus de 800 000 personnes, xaw ma 1 million de personnes ci ab rajo, rajo Mille Collines. Ku ne dégg nga ko, yaa ma ko gën a xam fuuf li ma lay wax, ndax yaa ma gën a dox, yaa ma gën a jàng. Li ma lay wax nii lépp yaa ma ko gën a xam. Taal réew mi dong nga bëgg ngir say intérêt.
Bisimilah, salaamaaleykum, bisimilah. Déglu naa Pape Alé Niang, déglu Maimouna Ndour, gis naa benn vidéo, xaw ma ndax Alima Jim la wala déet, parce que man gaan boobu damay dégg turam rek, mais xaw ma ko. Muy wax ci waxu activiste, di wax di waxu jàppale Jomaay. Gis ngeen Jomaay bi mu nee dafa bëgg a réconcilier peuple bi, ci la yu bëri commencé xew. Bi mu commencé teg tànku traître, ci la yu bëri commencé xew. Mais xam nga, man li ma jaaxal mooy man li may wax, Sonko lay déglu. Ñun kenn mënuñu divertir ba ñu changer yootaa ci Sonko. Boo leen yaakaaree ne mun nañu décourager ci Sonko, ndax ngeen seen bopp. Te gis nga Sonko bi muy jël parole di wax, yéen lay waxal, président lay waxal ak waa Pastef. Sinon Sonko waxul ak ñàkk ñu ñàkk fayda ak chroniqueur yu ñàkk fayda. Gis nga Jomaay, boo leen yaakaaree ne Jomaay ni muy Senghor numéro 2 bi, boo leen yaakaaree ne ñu ñàkk fayda yi, ay ñoom Maimouna Ndour yi ñàkk fayda yi, ay chroniqueurs yi ñàkk fayda yi, waa APR yi ñàkk fayda yi ñoo koy influencé, da ngeen di nax seen bopp. Jomaay ñu koy influencé mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg a CFA bi toog France ak ñoom Alassane Ouattara ak jàppal bàyyi. Ñooñu ñoo ko bëgg a éliminer loo Sonko, parce que France dafa nekk ci dëkk bu dafa nekk ci moment boo xam ne France bii ma nekk nii dañ nekk ci moment boo xam ne crise bi ñu nekk, il faut que ñu récupérer waat tous les ressources. Te amatuñu ay dirigeants yoo xam ne dañ leen di corrompre. C'est-à-dire que ñëpp léegi dañu xam li xew, monde bi dañu xam li xew, peuple yi dañu xam li xew. Loolu dafa metti tubaab yi, parce que dafa cercle la boo xam ne ci président yi rek la yemoon, ñoom ñuy duul seen duul, ñu koy gëm. Ñun boobu internet amul de, mais léegi ñëppay def ay recherche. Léegi pour rey benn dirigeant yombul de, comme ni ñu reyoon Kadhafi. Xam nga jamonoy Kadhafi moom bu ñu koy rey boobu, ñi am ay téléphone yu am internet bëriwul de, dañuy compter de. C'est la plupart sax téléphone bouton yi la woon de. Gars yi seen narratif yi da doon jàll de ndax seen média yi. Mais léegi gars yi internet bi, Jomaay, gars yi dañ naan tak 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 jàpp Singapour, tak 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 jàpp Inde, tak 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 jàpp Chine, tak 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 jàpp Asie, tak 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 jàpp fë. Mais def recherche. Léegi nag yéen patriotes yi, lenn laa leen di dénk. Nga ay El Malick, ay Befe, ay Birame Souleye, ay Maître Tall, ay Amadou Ba bu kees, ñooñu ñëpp Sonko da leen di gunge. Maire de Dakar, ñooñu ñëpp Sonko da leen di gunge. Sonko ni mu defal Macky Sall, ñoom noonu la leen defal. Xam nga Sonko bu demee ba naan 2029 li koy teree nekk candidat mooy moom ci boppam. Mais Sonko ñan lay waxal nga yaakaar? Da nga def na waa APR yi ñàkk fay di lay waxal, ñi nga xam ne dóor na leen ba ñu dem alaxira, ñi nga xam ne Sonko traumatisé na leen ba pare. Ngeen yaakaar Sonko ñan lay waxal? Sonko ñi muy traumatisé léegi mooy ñi nekk ci biir parti bi. Gis ngeen Maïmouna Ndour nee na Diomaye mooy ancien parti. Merci Maïmouna Ndour, parce que yow yaa fi njëkk ne sëñ Baara na préparé wu, am na lu koy waaj a dal. Te yow ak Diomaye da ngeen déggoo, donc Diomaye yéen lay yónni. Mais nag xam leen leen na de, Maïmouna Ndour, Yow Pape Ali nag, yow xam leen leen de, ñaan leen Yàlla. Gis nga at yi nu mu gaawee, ñaan leen Yàlla rek. Maimouna Ndour, seen ngand ngand bi yëpp di ngeen di def nii yëpp, xam nga yéen président bu larbee bu ñëw rek ngeen engagé wu ci moom ndax seen privilège. Mais ñaan leen Yàlla rek ba bu dëkk bi yëngatu fii ba 2029, te 2029 ñaan leen Yàlla tamit bu dëkk bi yëngatu, parce que naa leen wax benn affaire de. Yéen waa Pastef, yéen ñi nga xam ne ci parti bi ngeen nekk te ñu xam leen bu baax, jàppee leen ko ay menaces. Gis nga li ñu defal Macky Sall du dara par rapport li ñuy préparé ci yéen traître yi. Ngeen defee ne dañuy bokk jegenaay rek war leen ginnaaw ngeen dem ñu paak. Loolu ngeen yaakaar? Da ngeen yaakaar ne le fait que ñuy toogandoo di lekkandoo rek mun ngeen ñu jam paak? Loolu ngeen yaakaar? Ah, continuer leen ci, bu leen changé. Gis naa ay defe nag toog ci kanamu femme bi naan ñu ne moom Mimi Touré moo ko war a remplacer. Femme bi li muy wax, maa ngi gis ay defe mi ngi ne xuccu toog def nii, gars yi di kontaan, mais moom xool leen ko rek, mi ngi ne xuccu toog. Dem leen ngeen xool image bi, mi ngi ne xuccu toog mel ni ku alaaxira di yot, bëñ ñi sax feeñul, ndax femme bi li muy wax ci Sonko, moom mi ngi ne xuccu toog ne këj, mel ni bombe mooy waaj a explosé ci xolam. Continuer leen, ñu ngi leen di seetaan. Boo leen yaakaaree ne li Pape Ali doon wax, koo jàpp dof mi ngi wut garab buñ lay fajee. Pape Ali préparé ñoo ñu ngi wut garab bu lay faj. Wasalaam.